Kon yaqulu xalifatu Alxaaji Muhammad Ñas mutawassilan bi jaahi rasulillahi wal ashaabi wal awliya an yunilahu llah waarisan fi aqibihi yuwaasilu masira. Dafay ñaan Yàlla may ko doom joo xam ne, waaye day jotli ko ci yonent bi nag ak i sahaaba yi ak i wali yi, Yàlla may ko doom joo xam ne dana ko donn ci zahir, donn ko ci baatin. Dégg nga, Maam Xalifa ne: ad'uuka rabbi bi jaahil Mustafa karama libni Fatimin baada al yasi wannakadi, yaa man ajaaba duaa alcheikh an kibari bi safwati llahi Yaxya qirati lbaladi, wa qad tawassaltu bil ashaabi walxulafa wa jaahi cheikh Tijaani daaimi lmadadi, bi an araahu imaman jaamihan alaman xalifata cheikh fi l amdaadi warrashadi. Ya rabbi hada ubaydun yartajika fala qaaba arrajaau lahu min dalika alwaladi, bilismi al a'zami warrusuli alkirami wa bil amlaaki bilbayti fi l astaari walxumadi, waj'alhu barran taqiyan salihan wariha mushahidan li jamali alwahidi al ahadi, waj'alhu ruknan aziman fi tariqatina muhyi dawarisi hada ddini lil abadi, ta'ti ilayhi wufudu nnaasi yurshiduhum bil ilmi walhimmati al aliya waljaladi, lahu min alghaybi asrarun wa macrifatun murafiqun li dawi diinaani diwaani bil jasad. Wahab lana rabbi fi l awlaadi ajmain fatxan mubinan wa taqwa alwahidi samadi, warzuqhum biqina daarayni manzilatan fi dilli hayshin min alxalyaai fi raqadi. Salla alilahu ala almuxtaari min mudarin wa alihi wa jamihi sahbi walwaladi. Maam Xalifa ne addoxoo ko, maa ngi lay dagaan. Maam Xalifa ne addoxoo ko, maa ngi lay woo. Addoxoo ko, maa ngi lay ñaan, rabbi, yow borom bi, ci kan? Bi jaahil Mustafa, ci darajaay kuñ tànn ki karaman, xam ne ku tedd la. Lan laa ñaan? Libni Fatim. Xam nga ñu ne libni Fatim duhul ne doom ji tudd doom joo xam ne Fatima mooy yaayam. Libni Fatima mooy doom joo xam ne aji fer la ci lépp loo xam ne lu bon la. Baate Fatim muy firi fer. Fatima lu luy firi? Fatim muy firi fer, koo xam ne fer la ci lépp lu bon. Dégg nga, doom joo xam ne Fatima aji fer la ci lépp manquité. Doom joo xam ne Fatima aji fer la ci lépp loo xam ne añaan ak mbañeel ak yéem jëf la. Loolu mooy Fatim la ci namm. Baadal yéen si gannaaw ba nga xamee ne naagu am na, wa nakk di gannaaw ba coono amee. Mu ngay junji ñaan ak yonent Yàlla Zakariya ga. Zakariya bi mu demee ba nekk mag ne Yàlla maa ngi lay ñaan doom. Yàlla may na ko doom. Yàlla ne ko nangu naa ñaan nga, te doom ji dama lay joxaale tur wa, ismuhu Yahya la. Maam Xalifa dugal, dégg nga xissa boobu, Maam Xalifa dugal ko ci way ne yaa rabbi, yow borom bi, yaa man kon yaa man yow ka nga xam ne ajaaba nangu na duhaa a cheikh, ñaan ak mag, wala nga ñaan ak mag mi xan kibari ngir ak mageem. Lu mu ci namm nag, bu ci bul wax da duhaa cheikh ñaan ak sëriñ bi. Duhaa cheikh mooy ñaan ak mag mi nga xam ne xan kibarin dafa mage lool. Bi safwatillaahi, ki nga xam ne mooy tànneefu Yàlla ci la ko nangoo. Kooku boo ko xamul mooy Yaxya. Dégg nga, Yaxya nag mooy kan? Mooy xiiratil baladi, kay tànneefi réew yi. Lan la na mu ci loolu? Ñaar mën na ci am. Mën na cee na mu yow Yàlla maa ngi lay ñaar nga may ma doom joo xam ne comme na nga mayoon Zakariya doom ju tudd Yaxya nga may ma ko. Te itam maa ngi lay ñaan nga may ma doom joo xam ne tànneef lay doon, doom joo xam ne day dundal mbooleem réew mi ci xam-xam, ci zahir, xam-xam ci baatin. Yaa man yow ka xam aja mooy nangu duhaa a cheikh, mooy ñaan ak mag mi xan kibari ci mage, te mooy Zakariya la ci nangu bi safwatillaahi, ki nga xam ne mooy xaritu Yàlla. Ci kuñ ko nangoo nag mooy Yaxya. Yaxya ci nga ko nangoo, dafa ñaan Yàlla nangu ko, doom ji nag mooy Yaxya, xiiratil baladi, ki nga xam ne kay tànni fi réew yi. Dégg nga, waqad tawassaltu, maa ngi jotli ko ci kañ? Mu ne bil asaabi, ci ay sahaaba moom yonent bi, wal xulafaa, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy uutu sahaaba yi. Dégg nga, gannaaw bi fi sahaaba yi jógee, maa ngi ñaan itim ñi nga xam ne ñooy xulafaa yi. Dégg nga, maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci seen daraja, Yàlla nga nangu sama ñaan. Wajaahi cheikhi, ak si darajaay sama sëriñ Attijaani, ndeysaan, daa imil madadi nag, ki nga xam ne aja taqoo la ak tëbbu, ki nga xam ne mbooleem ku nekk la nga am ci tëbbu ginnaaw bi fi sang bi bàyyee ko, moom moo la ko jox. Lan laa lay ñaan? Doom ja nag nu mu mel mooy bi an araahu, ba ñu gis ko moom doom ji may ñaan. Imaaman, mu nekk imaam. Jaami an, nekk koo xam ne aji dajale la mbooleem fànn yi. Jaami an, aji dajale la mbooleem njub. Jaami an, aji dajale la mbooleem mat. Xalaman, nekk koo xam ne ku xam lool la. Xalifata cheikh, nekk xalifaab sëriñ bi, mooy xalifaab Seydi Ahmad Tidiane Fil amdaadi ji tëbb nit ñi xam-xam ak i leer, wa rachadin ak njub. Doom jooju laay ñaan. Yaa rabbi, yow borom bi nag, haza kii hubaydun as njaam la. Ismu ishaara mën naa ñëw ngir taazim, waaye mën naa ñëw ngir taxqiir. Dafa ñëw ngir xeeb boppam ci kanam Yàlla. Moo tax mu ne haza kii, ñu ne hubaydun as njaam la joo xam ne yetta ji na la yaakaar Yàlla, man damaa yaakaar rek moo tax may ñaan. Ngeen la waaye falaa xaaba bul sooy arajaaw yaakaar la wu ñeel ko yow Yàlla min daalikal waladi, kenn du moom. Lam gi indi nga xam ne day tegtale li boxo di, day tegtale doom ji bu ñëwee ni muy soree ci xoli nit ñi, doom ji bu ñëwee ni muy soree ci xam-xam, doom bi bu ñëwee ni muy soree ci mat ak wilaaya. Loolu tax moo ne min daalikal waladi. Te day tegtale itam feek addunaa ngi fi rek doom ji du ne kenn lay doon, feek addunaa ngi fi rek doom jooju mën nay ñëw. Jamono ju nekk bu nekkee ci kii ak kooku dem, keneen ñëwaat, kooku dem, keneen ñëwaat. Loolu lay tegtale min daalika waladi. Dégg nga, maa ngi ñaan bil ismil azami, ci darajaay ismul azam, tur wi nga xam ne képp ku ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, ak ci lan mu ne wa rusuli, ak darajaay yonent yi nga xam ne alkiraami ñi daway tedd, wa bil amlaaki, ak ci darajaay malaaka yi, bil bayti, ak ci darajaay kaaba gi. Kaaba gi laay ñaan ci darajaam. Maa ngi ñaan, dégg nga, malaaka yi wala yonent yi wala kaaba nga xam ne fil astaari ñooy borom ak sutura, wala wamadi ñooy borom ak sukkandikuwaay, wala ñooy borom ak keno, ñii ci laay ñaan ci seen daraja. Waj'alhu, ngelawaay defal doom ja yow Yàlla, barran mu nekk ku baax lool, taqiyan nekk koo xam ne ku set lool la, saalihan nekk ku yiw lool, warixan nekk koo xam ne ku sàmm la, mushaahidan koo xam ne aji lu ñu seede la, wala nga ne aji lu ñu aji jàkkaarle la ci moom doom jooju, li jamaalil waahidil ahadi, ñeexal taarab Yàlla mi nga xam ne mooy ki wéet te wéet ca kennam nga. Nga xam ne ku ko xool rek jamaalul waahidil ahad ngay gis ci moom, mooy taarab Yàlla. Waj'alhu, defal doom jooju Yàlla, rukk na mu nekk ponk boo xam ne aziman aji màgg la fi tariqatina, suñu tariqa bii di tariqa bi Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, koo xam ne muhyi dawaarisi xeeta diini, koo xam ne aji dundal la ràpp ak jile diine li abat ba dappet. Nga xam ne diine ji bu ràppee mooy ñëw dundal ko ba dappet. Yàlla maa ngi ñaan doom jooju nga defal ma ko. Nga xam ne téetee dana dikk ilayhi jëm ci doom jooju, wufuudu naasi, ay mbooloo yi nit, yurshiduhu mu leen di gindi. Ci lan? Mu ne bi xalmin, ci xam-xam bu wér pëng, wal himmatin ak itte al aliya ay gaa ji kawe, wal jaladin ak dëgër. Jaladi mooy firi dëgëral. Képp ku ñëw rek dana la dëgëral. Bu dee da ngaa bëgg am, mu jox la am. Bu dee xam-xam nga bëgg, mu jox la xam. Dégg nga, lu may jalat koo xam ne képp ku ñëw rek da nga mën a sukkandiku dëgërlu ci moom, mu jox la ba nga doyal. Nga xam ne la wu ñeel na ko moom doom jooju asraarun ay secret, wa maarifatun ak i maarifa min al xaybi, tukkee ci xam-xam yoo xam ne ay xaybiyaat la, xam-xam yi faddu nga xam ne da koy am. Koo xam ne muraafiqun aji àndalaak li zawi diiwaan yi ñeexal du waa diiwaan, waaye bil jasadi nag day ànd ak ñoom ci jëmm ak ci ruux. Doom jooju laay ñaan. Maam Xalifa ne wahab lana rabbi fil awlaadi ajmaihim fatxan mubinan wa taqwal wahidi samadi. Wahab lana, may ñu yow Yàlla, Yàlla nga may, wahab mayal yow Yàlla naa ñeel ñu, rabbi yow borom bi, fil awlaadi ci suñuy doom ajmaihim ñoom ñëpp laa wax. Xam nga ñaan na benn doom pour Yàlla defal ko, waaye doom yëpp laa ca la moom léegi Yàlla. Xam nga booy commencé dugg, da ngay commencé ñaan ba Yàlla commencé laa nangul, Yàlla wuyu la, jàkkaarloo la ak yow, mu xam ne Yàlla jàkkaarloo na ak moom, mu ne ko nag Yàlla, benn doom laa daan ñaan, léegi nag xam naa ne yaa ngay nangu, léegi naanatooma kenn. Lu may ñaan mooy sama doom yëpp, sama sët yëpp, nga may leen yow Yàlla fathan fathu mubiinan. Moo tax koo xam ne surtout maam Xalifa, foo ko fekk day gaaw a mokkal alquran, foo ko fekk day am xam-xam, foo ko fekk xel ma day neex. Maam Xalifa ko ñaan fathan mubiinan. Ak lan? Mu ne wa taqwal waahidi samadi, ak ragal ki nga xam ne mooy kay wéet as samadi, kuñ jublu mboolem aajo tama Yàlla. Taqwal ilaahi rek la Yàlla, kenn du moom. Yàlla ne warzuqhum bi xina daarayni manzilatan, Yàlla nga leen wërsëgal ñoom samay doom bi xina daarayni, mooy koom ak ñaari kër, mooy àdduna ak àllaaxira. Force ñu am ñaan ak maam Xalifa la. Manzilatan mu nekk ngir ak daraja, nekk daraja yoo xam ne fii zilli ayshin gën ci ker ak dund, fi raqadin ker goo xam ne aji naat la, minal xaaliyaaw tukkee ci kaw. Ker goo xam ne daal kaw gu ker gu kawe lay doon, ker goo xam ne ker gu naat lay doon, ker goo xam ne ker gu dund la bu neex. Yow Yàlla, Yàlla nga ko wërsëgal sama njaboot. Maa ngi ñaan nag sall Yàlla du la taw ilaahu Yàlla xale muxtaar ci kuñ tànn ki kooku buñ suñu ko tànn mu ne min mudar ngir mudar mooy yonent bi wa ali ak ñooñ Muhammad wa jami sahbi ak mbooleem sahaaba yi. Maa ngi leen di ñaanal xéewal ak mucc Yàlla nekk ci ñoom, wal waladi ak mbooleem seeni doom ñoom sahaaba yi, wal waladi ak mbooleem doomi giiru Mudar. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa sallam.